مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
Boroom xam-xam dëgg la ñu invité, El Hadj Modou, mooy tegtale ni li ñu jot a dégg ak ni ñu déggee nii mooy ku am xaal dëgg ci ki ci maamam bi mu war a waxtaanee. Waaw, tey bis bi, bisu tey bi daal, Laaj Pape, bisu xaal la. Waaw, bisu xaal la. Ndax ki nuy waxtaanee, ki koy waxtaane day am xaal ci moom ba noppi. Waaye ñi koy recevoir nag, ñoom ay boromi xaal lañu.
Wallaahi.
Xam nga boo ne Baye Fall.
Wallaahi.
Xam ngeen ni seen xaal jege na leen lool.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Waaw, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ko bëgg seeni xaal jege na leen. Mais laaj kon sëriñ bi, ñu dugg ci waxtaan wi rek. Tey jii daal bëgg nañu xam Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nañu ni taalibe Cheikhul Khadim la. Xam nañu ni mooy baabul muridin. Waaye bëgg nañu xam askanam itam. Askan wi mu bokk. Ba ku bokk ak moom mën caa tiitaru. Bëgg nañ koo xam. Askanu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bëgg nañoo xam it nag fi mu jaar. Ak daje gi mu dajeeg sëriñ bi. Ak daje ga kan la, kañ la. Ak ña mu fekk ca daje ba. Ak bi mu dajeeg sëriñ ba ca daje ga lu xew. Waaw, loolu daal xam naa ci kanam tuuti sëriñ moo dina ñëw ci yeneen i question. Waa plateau bi it ñoom itam ñëw ci yeneen question. Waaye lu njëkk li daal ñu xam askanu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Oustaz Pape, ñu ngi lay delloo ziyaarewaat bu baax. Cheikh Ibra nag, see boobu ma ne la askanam mooy Sénégal. Ndax ñu bari dañoo jàpp ni bari na ci ñoo xam ne sax bu ñuy way da ngay dégg ci wàllu dammeel ak nangam lay njëkk a wax. Waaye ci misaal rek ma jël menn maam ci wàllu côté faaleen gi. Muy Damel Maseen.
Damel Maseen.
Waaw, Damel Maseen dafa am ñaari doom. Kenn ki Biraan Njebe lañ koy wax, kenn ko ñu koy wax Yoro. Gis nga Yoro ak Biraan seen diggante ak Ahmadou Fall Roqee mu jur Cheikh Ibra mat na 200 at. Waaw, ñoom ñaar ñooñu nag, Biraan dafa dem wuti alxuraan jàngi, Yoro dem wuti nguur. Bi ñu demee ba ñibbisi, ku ne li nga doon wut am nga ko. Kii am na alxuraan, am xam-xam, kii am na nguur, am na ak nguur. Bi loolu amee nag, Biraan mi indi alxuraan dafa sanc ab dëkk ci Kajoor. Foofa am na garab gu fa nekkoon gu ñuy wax sànqaay, moo tax ñu naan Biraan Njëbi sànqaay. Biraan Njëbi sànqaay.
Garab ga mooy sànqaay.
Waaw, garab googu Biraan bind na fa 30 kaamil. Nga xam ne Cheikh Ibra moom bul jàpp ni train bi ko fa wàcc rek moom mu jóge Mali ñëw. Déedéet, jógul fenn dégg ni am na ko wootee tax mu jóge fenn, mu jóge ci àll ñëw. Déedéet, fii la juddoo te mook Sëriñ Tuubaa sax far ñu bokk maam. Waaw, Biraan moomu nag bi mu nekkee foofu ba bind fa 30 kaamil, Yàlla dafa dogal bi mu demee di wuti soxna, dafa dem Njare, jël fa ku ñu wax Saar Njaay, am ca Amar Faal Saar Njaay. Amar Faal Saar Njaay bi mu jël soxna, dafa demaat kër nijaayam, jël fa Roqaya Njaay. Roqaya Njaay moom moo jur Ahmadu Roqaya Faal. Ahmadu Roqaya bi mu wut soxna nag dellu kër nijaayam, jël fa Seynabu Njaay, am ci Cheikh Ibra, Maam Saaliw, am na ku ñu wax soxna Yaasin Faal. Ñu bari ne nañ amuñ rakk ab jigéen, waaye ci njare njare yi boo demee ne nañ am na fa koo xam ni yaa soxna Yaasin Faal tudd, waaye 15 ans la dund doog nelaw. Bokkut ak soxna Asu Jóob mi nga xam ne moom la amee ca Belal Jóob. Loolu moom Ci wàlluk faaleen gi, ñi tagg Cheikh Ibra ci ay maam dëgg la. Am na ku ne ko woon damel damel ci ay maam.
Waaw.
War ngaa ami jaam. Nga jaay ko jox daam. Sag fal dafay des.
Est-ce que damel?
Ci ay maam.
Damel ci ay maam.
War ngaa ami jaam. Nga jaay ko jox daam. Sag fal dafay des.
Est-ce que
Bu dee ci wàllu faaleen ki moom mooy loolu.
Maanaam nguur gi la jaay jëndee ko taalibe.
Waaw, nguur gi la jaay jënde ko taalibe. Te loolu bu ñu jógee ci biir dana war naa mën a gën a leer. Ndax Cheikh Ibra tëddutoon di nelaw ba xëy gént boromam. Loolu amul. Nabbaxtukum mahan xalaa kaddin badaa lii xam la an ara ridan mu abada. Loolu borom jumaa ji wax. Yéen ñëpp yeewu leen jar ci xool leen ndam lu rëy li ma am laata ma koy am li ma daj ci coono. Sunu borom nag saa yu la nattoo, yu la bëggee defal ngëneel, wa isaara adallahu nasra fadilatin tuwiyat xalaa lisaani xasut. Yàlla saa yu bëggee wisaare ngëneelam ci yow wala ci nit ki, da lay nattoo làmmiñu ñu añaan. Loolu moo dal Serigne Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Moo dal ñu baax ñëpp. Te man arraxa waliyan fakk annama ahyaahu. Nit ku baax saa yoo ko taarixale rek mel na ni delloosiwaat nga ko. Donte demuñ. Kon ci wàllu ñi sant Faal, damay tàmbale foofu rek mu gàtt. Bu dee ci wàllu ñu sant Njaay nag, ci njare, ndax njare juróom-ñaari njare la. Waaye ki ñuy wax soxna Seneba Gay ak soxna Aram Gay ak soxna Caane Gay, seen baay moo tudd Masamba, seen ndey tudd soxna Ware Ngom. Yaa ngi may dégg soxna Mame? Seneba moo jur ku ñuy wax Ali Seneba. Ali jur ku ñuy wax Mbërgu. Mbërgu moomu jur ku ñuy wax Njuga. Njuga moomu jur ku ñu wax Binta Seneba. Ali Seneba nag moo jur Yàlla loo wala déet?
Moo jur Yàlla loo ca kër Amadou Yàlla.
Waaw.
Fa lañ ko denc.
Mu jur Aminta.
Yàlla.
Mu jur saa xewar. Mu jur soxna Aminta.
Loo ñu jox ko sëñ Bamba.
Mangoog.
Est-ce que leer na de.
Soxna Aminta loo jur kan? Cheikh Mouhamadul
Sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Baara mi daan bind ci jaww ji.
Mangoog. Bu dee mbërgu moom, mbërgu moo jur Daam Buri Sàmba, mu jur soxna Saliloo, mu jur soxna Anta Kan, mu jur Maamoor Anta, mu jur Seexul. Ñu ñëw ci Njuga. Njuga Seneba moo jur Maxtaar Njuga, mu jur Masamba Soxna Jaañ, mu jur Medun. Medun moomu nag moo jur sëñ Daam Abdourahmaan, mu jur soxna Aminta ba tey, mu jur soxna Mariam ak sëriñ Mbàkke. Njaay Seneba moo jur Aram Loo, mu jur Fatim Jóob, mu jur Maam Faa Wàdd Wele, mu jur
Seydil Hadj Malick. Est-ce que
Binta Seneba moo jur Kura Ture, mu jur Fatim Jeng, mu jur Ngere Njaay, mu jur Maram Xàcc, mu jur Lawbe Ture, mu jur Absa Lawbe, mu jur Faati Ise, mu jur Maam Cerno. Aram Gay moo jur Kumba Jaañ, mu jur Maam Njaay, mu jur Soxna Balla, mu jur Soxna Seynabu Njaay. Bu ñu demee ci sekkiiti Xuraysin amaram njulli, Maam Amari Ndaak day dugg, Seex Sëñ Mor Busa Jeng, ñoom ñëppay dugg ci gàttal. Su ko defee Oustaz Modou Fall mi tamit day duggaale.
Waaw. Samba Fall Ali.
Waaw.
Sama maam.
Léegi nag da ngay xam ne kon su ma waxee, su ma tuddee Serigne Touba, ku ñu tudd ci askan ba tudd Serigne Touba rek jërëtu nga ndax jullit la wala borom xam-xam la. Jërëtu ko. Cheikh Ibra nag fii ma la wax ni fi la juddoo. Ci Njare Wàqe, ñu ne ci wetu dëkk bu tudd Touré Atoumane Fall. Nee na maam Atoumane Fall moo fa dëkkoon ba tubaab ba lëkk lakkee dëkk ba ci la jibi Njare Njabi. Waaw, mu ni te yaay waajuram bu góor di Ahmadu Roqee Fall, bi mu am juróom-ñaari at la nelaw. Bi mu am juróom-ñaari, bi Cheikh bi am juróom-ñaari at ak maam Saliou la waajuram bu góor woowu nelaw di Ahmadu Roqee Fall. Nijaayam yar ko di Njaay Fatma, jàngal ko alxuraan ba mokkal ba bind kaamil, mu dem nag sàkku ji xam-xam, dafa laxas ni mag ñi daan def. Ba mu demee nee nañ dem nañ kër mutu fa mbombe, ñooñu ba tey ay bokk ay bokk lañ rek ñoom ñooñu. Damaa mënut a wax nag, moo tax léeg-léeg may xaw a di càng tuuti. Fii Oustaz Pape, fii mooy fii Cheikh Ibra Fall bokk.
Macha Allah, maanaam askan wi. Réew mépp, wëllu yu yëpp ay mbokkam lañu. Foo dugg rek mbokk moom Cheikh Ibrahima Fall la. Mais wàllu way juróom bu jigéen.
Wal Soxna Seynabou Ndiaye.
Nu mu tuddati? Soxna Zeynab tudd nga ko.
Waaw, soxna Seynabou Ndiaye mooy li ma la wax, mooy Moo jógee càllal ak soxna Seynabou Gaye gi.
Mooy càllale gi. Macha Allah.
Waaw, bu dee ci wàllu Fall gi mooy dameel maseen.
Dameel.
Dama la bëgg a xamee ne dameel yi rek ak diggante biñ bàyyee wàllu dameel gi ak diine ji rek ak diggante Ahmadou Roqe Fall mën na 200 at.
Kon Cheikh Mame Cheikh Ibrahima Fall buur la, sëriñ la.
Waaw.
Est-ce que
Moo tax sëñ Amadou Baas ne ko dameel ci ay maam war ngaa ami jaam.
Dammel ci ay maam.
War ngaa ami jaam.
Waaw.
Waaye nga jaay ko nag jox daam.
Daam mooy Ahmadul Xadim.
Waaw, kon sak pal dafay des.
Sak pal dafay des.
Waaw.
Sidi Birahim.
Bu fekkee ni da nga jàll ci benn question, man naa ki bu fekkee leeru ñu gën koo leeral.
Leer na, leer na. Déedéet, li kay Seydi Mouhamadou Moustapha. Alaaj Pape.
Waaw.
Yaakaar naa fi mu toll nii xam nanu askanu moom Cheikh Ibrahima Fall. Waa Pire yi bokk noog moom dara.
An kay moom kay damaa munta wax ni.
Waaw.
Damaa munta wax ni ñenn la fi bokkulul.
Waaw.
Du ma ko wax.
Maam Xaali Amar Fall.
Damaa munta wax ni ñenn la fi bokkulul, kenn wenn askan dama ko munta wax.
Waaw.
Moom ñëpp a bokk.
Mais ñëpp la bokkal, mooy Sénégal.
Waaye moom
Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Xam nga nag bu ne ñëpp la bokkal génn ci kenn, kooku mën naa gis boppam.
Dëgg la.
Ndax dañoo Waaw, waaye Cheikh Ibrahima mooy Sénégal.
Waaye Cheikh Ibrahima mooy Sénégal. Alaaj Modou.
Jërëjëf, yaakaar naa Oustaz Pape Hann ni nga ko waxee rek, comme waxtaan wi dañ koy def.